Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbégte ak contentement la ñuy am fi nga xamante ne rek moo di Actubuzz sur Feeling Dakar TV. Mbokk internet yi, bu ngeen ñu debsee, amatu nañ contentement ànd ak yéen. Tey mu nekk bés bu spécial, carnet rose, Marichou ngente ne ngénte royal du jamais vu, baptême bi nga xamante ne rek tey am na fële nga xam ne mooy ca diwaanu Yoff. Ki nga xam ne moom moo di Marichou bi lee actrice ak ki nga xamante ni moo di borom këram di Billy, moom itam acteur, ñu nekk couple boo xamante ne askanu Sénégal dañ leen nawloo. Gannaaw bu mu amee doom bu góor naka ni mardi bi ñu génn, tey naka ñu daal di koy ngénte, baptême royal lañ ko dippee. Ak ki nga xam ne nag moom moo di Billy def acte bu noble, acte de reconnaissance boo xam ne daa di jël doom ji, daa di jox tur bi ki nga xamante ne rek moo di Serigne Adama Diop Sène, di way juru Marichou. Gannaaw ba mu génnee àdduna yàggul lool, mu nekk loo xam ne rek lu bett Marichou ba sax dafa mujjee tur xeewal di jooy, ndaxte complicité bi nga xamante ne am na seen diggante. Waaye itam xaareewul woon li nga xamante ne rek moom moo di bile tur ñu daal di koy jox way juróom bu góor. Itam ñu ciy nemmeeku ki nga xamante ni mooy Pod yëkkati ay kaddu yu am solo jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Marichou. Nee na jigéen ju baax la, jigéen ju gore la, waaye itam jigéen la boo xam ne moom daf ko daal di nawloo, ndaxte moom ak Marichou dégg nañ lu ne, waaye itam dund nañ lu ne ci série. Ba tax na rek tey complicité bi nga xamante ne am na ci diggante Pod ak Marichou saa su ne day gën di law. Ba tax na rek ngeen di gis image noonu sur Feeling Dakar TV, Marichou daal di sañse belli, élégance, chic, tendance. Nee naa ko tey li nga xam ne rek moom moo di bilee xew Actubuzz, buzz bi jamono gi Marichou moo ko daal di téye. Baptême royal, kër gu chic, askanu Sénégal di laajte Marichou ak Billy lan mooy seen secret. Xeetu ngénte gi gëj nañ ko gis Sénégal, waaye ak lu ci mënti am jamono gi contentement la ñuy nemmeeku ci kanamu Marichou, ci kanamu Billy, ndax complicité bi nga xamante ne am na ci ñoom. Li gën a neex ci xew bi mooy di acteurs yeeg actrices yi tey kenn desul ca Marodi. Ki nga xamante ne moo di Momo ma nga ca xew ma, Pod ma nga ca xew ma, képp kuy acteur ca Marodi rek mi ngi fi nga xam ne rek moom moo di ci biir xew bi. Témoignage yi di mel ni tulleeg Mali, foo sànni mbàtt mu doj, jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Marichou. Actualité phare au Sénégal sur la toile, Marichou di def feu flamme ci li nga xam ne rek moom moo di bile xew. Dañuy dem ba États-Unis, ki nga xamante ne moo di Astar. Astar nag nekk koo xamante ne askanu Sénégal dañ ko bëgg, mu nekk ab ndaw di way, ñu naan sax moom mooy Beyoncé Sénégal. Jamono gi nag ma ngay waajal clip bu doy waar. Heure bu génnee askanu Sénégal gën a bëgg. Moom Astar ma ngay waajal clip bu doy waar, di jox rendez-vous fan si yàggul lool, ci ay fan yu ñëw ñu gisaat Astar bu Sénégal, Astar bu États-Unis ci beneen facette. Mia Guissé à Cheikh Sarr nag jamono gi daal nay tontu, nee na ko nag yow Mia daa mel ni dangaa mujjee bari ay far. Mia ne ko man looloo ma jaaxal Sénégal, ndax amul benn, ñaar ba ñett ba juróom ci Mia, ndaxte lu jug ñu ne Mia Guissé, lu jug ñu ne Mia, ma yaakaar ne samay turandoo la. Mia Guissé di ko xamle sur Actubuzz. Waaye li ci gën a neex, li muy gën a firnde, nee na man xam naa Dora Gueye, xam naa Clara. Nee na ndaxte son bi nga xamante ne mooy Long Continent, damaa woy ki nga xam ne moom moo di Dora Gueye, woy Clara, ñu big up ma lool, bëgg ma lool. Nee na son bi nga xamante ne gauche wala droite ba mu génnee, ki nga xamante ne moo di Clara jeegu Dora Gueye da koo daal di woo, moom Mia Guissé gërëm ko, sant ko, waaye itam encouragé ko. Nee na day ñaanal Dora Gueye suñu borom teggil ko bi leen nattu. Mia Guissé koy xam samay kàddu. Nee na ki nga xam ne mooy Clara nit ku baax la, Dora Gueye nit ku baax la, nattu nag du wees. Waaye nee na bu weesoo ki nga xam ne mooy Dora Gueye ak Clara, ñeneen ñi ngi ciy toftal turam naan ko Mia day génn ak diw, Mia day génn ak diw, day génn ak diw. Nee na xamul leen te lijjantiwu leen. Waaye itam nee na bu ko neexee moom Mia Guissé sur Actubuzz Feeling Dakar TV, nee na bu ko neexee am far, ndax sëyatul te célibataire la, jongo mana mel na nu ko neex, bu ko neexee xool ku ko neex mu daal di génn ak moom. Lu tax moom warta mën a génn kenn? Mia loolu lay laaj askanu Sénégal, lu tax warul mën a am far ndax nekkatul ci buum? Pourquoi mënul am far, defar viwam, dundaat leneen, sëyaat? Nee na ndax loolu dañ ko interdit? Cheikh Sarr ne ko déedéet Mia, loolu kenn terewu ko. Sur Actubuzz Mia di xam ne kàddu yi, nee na nag jamono gii mi ngi dund mbëggeel, mi ngi am jàmm, mi ngi am salaam, mi ngi happy. La waral li ne mel askanu Sénégal lu ñu jug teg ko ci deram. Mu ñëw ci li nga xamante ne moo di son bi gauche wala droite, fa mu ko waxee nee na déggin la laaj, dégg-dégg la laaj. Mu nekk loo xamante ne actualité phare, askanu Sénégal di wax Mia dafa sexy, Mia dafa vulgaire ci habillement, waaye tontu na képp koo xamante ne wax nga. Nee na nag Sénégal nañuy bàyyi bëgg vue, waaye itam nañuy bàyyi bëgg buzz. Ma ngay wax ak site internet ya, nee nañu bàyyi saa su ne ñuy jël photom di ko collage ak ñenn, ndaxte du dugg ci benn détail. Ahmed Cissé dikkati na la mu daal di wax, teewlu leen ma sur Actubuzz. La muy daal di xam le lenn la, nee na ana ña daan ànd ak Dora Gueye, ana ña nga xamante ne rek bu Dora jógee ñu jóg, bu Dora jógee ñu ne ko sama doomu ndey, sama xarit. Daa mel ne Dora wéet na ca mandat dépôt boobee nga xam ne def nañ ko. Ahmed Cissé moo koy daal di xam le, nee na jamono gii Dora daa mel ne dafaa daal di wéet. Ana ay xaritam, ana ay soppeem, xarit njege ñaale? Li waral li ne mel, mandat dépôt lañ ko def, gisuñu kenn. Li waral li ne mel, nee na ndax Dora amoon na ay xarit? Askan wi di laajte dëgg lam du dëgg. Ba tax na lu ci mënti am, Ahmed Cissé.
Cissé bàyyeegul benn yoon coowal Dora Gueye ak Clara, moo ngi coy xuus di ci wax lu doy waar sur Actubuzz. Mu nekk mbër, nekk jàmbaar, moom mi nga xam ne mooy Khadim Ndiaye, def lu ne ci wàllum làmb, nekk fi sécurité. Jamono gii nag ci ay tolof tolof yu méttee nette, feebar, jabar ja dem ba ko, waaye itam atteindre mystiquement, tànk bi sonal ko ab diir. Khadim Ndiaye ma ngay ñaan wallu, ma ngay ñaan soutien. Lu waral li ne mer mbër yi bu ñu demee bay dem retraite, faw feebar génn seen yaram. Li waral li ne mel, ana CNG moom la ñuy laaj, ana promoteur yi, ana ñiy def te Yàlla tax, ndax def te Yàlla tax amana ci mim réew mi. Khadim Ndiaye ma ngay ñaan ndimbal, mu nekk loo xam ne dund na ko lu ko méttee métti ba jamono gi ku ko dimbali mu daal di jër atteindre mystiquement, soxna sa dem ba ko, waaye itam mu am ay feebar yoo xam ne jéggi na dayoo, def lu ne ci wàllu lamb sur Actubuzz. Khadim Ndiaye ma ngay ñaan ndimbal. Gannaaw bañ ko mayee borom kër yàggul, moom Aïcha mi nga xamante ne rek Aïcha Rasoul Seck di rakk ci Wally Ballago Seck, ñu naan ko madame Xuma, bañ ko mayee footballeur boobee nga xam ne moo di Babacar Xuma, mu def fi enterrement de jeune fille célibataire, lépp ci discrètement. Jamono gi nag Wally Ballago Seck daal na koy bàqal ab woy, rëkkal ko woy gu neex fële nga xam ne mooy cofok. Moom Aïcha, ku wax xel yëpp dem ci ki nga xamante ne moom moo di jaaga, ki nga xam ne nag moom moo di Wally, bàq na ko lu neex, woy na rakkam gi lu neex, nee na ko nag doon nga jaaga, mat nga jaaga, mat nga coon, waaye itam ba jaaga demee ba léegi jooyu ñu jaaga, ndaxte yaa doonoon koo xamante ne yaay suñu jaaga, yow Aïcha Rasoul Seck. Wally Seck yëkkati ay kaddu yu am solo daal di koy bàq seen cat gi. Saa su ne ñu nemmee complicité bi nga xamante ne rek am na ci diggante Wally Ballago Seck ak i rakkam sur Actubuzz. Li coow li bari bari ba tey tontuwul kan Oustaz Modou Fall. Coow li bari na loor, nee na cour Sénégal jamono gi ñëpp a ngay génn, xale yi jigéen yey mbaraan, ku ci nekk ma nga yëkkati paax daal di koy teg ci ndodd Oustaz Modou Fall, waaye dafa jàpp selfie, waaye itam dafa ne tekk tekkaara, ndaxte jamono gi tabaski lañ toll, te nee na ku ne tabaski ne xale yi jigéen ñi. Oustaz Modou Fall lam tontu ci ñenn ci xale yi jigéen ñi daa mel ne neexul leen. Doy na waar ak lu ci mënti am sur Actubuzz. Jamono gi bu coow li neex neex neex, bu wax ji bari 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 bari, waaye itam bu leen dara ump ni jamono gi buzz bi sur la toile, Marichou ak Bile, li nga xamante ne rek moom moo di bile xew baptême royal def na feu flamme sur la toile. Marichou la lam sañse ëpp na ci li nga xam ne rek mooy bile xew sur Actubuzz.
Le 29 juin bii, Sidi Diop au Zénith de Paris, man mii la def parrain bi. Léegi laa ko recevoir ak délégation bi, waxtaan fi waxtaan yu am solo. Macha Allah, Sidi mii ma gis moom pare na. Kon nag le 29 juin, Zénith.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum le monde entier, asalaamaaleykum les Sénégalais de la diaspora. Tey nag maa ngi nii taxaw ak suma mag, suma xarit, muy Wally Ballago Seck, nga xam ne nag il fait partie des parrains d'honneur ci sama bis boobu nga xam ne fa laa jëm, muy Zénith de Paris le 29 juin. Ma ñëw fi nag seet si ko, am fi satisfaction bu doy, sama xol sedd trop, ma kontaan trop. Donc mon ami, mon frère, diaspora baa ngi noonu le 29 juin.
Ba gars yi, lii challenge la, teel a génn ba wane sa cofeel ci Sénégal. Zénith, ku ne xam ne semi nocturne la. Teel leen génn jàppale seen doomu réew, jàppale suñu artiste, suñu star. Teel a génn mooy wane ne dem nga Sénégal. Challenge bi mooy teel a génn, teel a génn, salam sa nga sañse, ñëw déggee 21 heures si yéeg ñu ngi mu toj ko, ñu daal di ñibbi, parce que Zénith bi challenge bi moom bés lañ koy xaar.
Incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox info. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.